Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Asalaamaaleykum.
Nee na mu ngi jàll Balla nag.
Ziar la jaale la moom lañ bokk di la masawu.
ak ay rakkam Ak i mbokkam.
Waaw, maaleykum salaam.
Ak wëllëre yi.
Di nuyu Suñu mbokk internet yi seetaan yëpp.
mbokki taalibe yi. Serigne Abdoul Aziz nee na.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
gërëm na Balla bu baax. Li tax mu gërëm
Jaale Sénégal yëpp, suñu papa ji nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
mooy Digganteem ak Seex Basiru Bara.
Muy Double Less nga xam ne mun naa ni patrimoine national la.
Nee na dara ëmp ko ci.
Champion bu mag la woon.
Nee na màggal.
Jullit la woon, waajur la woon, papa la woon.
Mbàkke Kajoor Lu ci nekk.
Xam naa ne àdduna yëpp ñoo ko ñàkk.
Nee na Balla ci kër ga la ko daan defe.
Kon ñu ngi koy jaale ñëpp. Di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala rek.
Nee na njaboot yépp ak mbokki taalibe yi daan nekk ak ñoom.
Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana te yeesal yërmande ci kawam, incha Allah.
Nee na kon xam na loolu bu baax.
Mu nekkoon sa wóolore, wóolu woon la lool ba jël doomam dénk la ko.
Sëriñ baa ngi koy gërëm di ko sant.
Yéen ñaar ñu bëggoon xam seen relation.
Nee na
Waaw, loolu confiance bu yàgg la.
Balla ci boppam.
Moom moo ñu yar, ndax ci kanamam la ñu juddoo. Ndax ñun bi ñuy juddoo dafa fekk ñun ak moom ñoo bokk koñ fii ci Corniche, arrêt Double Less, Arrêt Dial Mbaye, ñun ñoo bokkoon benn koñ.
Jooy na fa ba Sëriñ Abdoul Aziz dalal ko. Mu set.
Mu doon suñu waajur nag, wóolu woon ñu ci waa këram, dénk ñu leen.
Mu daal di wax Jébbal naa la sama bopp ni ma ko defoon sa diggante ak sa baay.
Yàlla suñu borom def ñuy ànd ak ñoom di sàmm wóllëre loolu nga xam ni kóllëre la bu ëpp 40 ans.
Kon Sëriñ Balla
Yàlla def ñu ci ànd ba mu am ci ay doomu mbër.
Nee na moom taalibe Seex Basiru Baara.
Yàlla di ko suturaal ba tey ñooñu wuutu ko ci liggéey bi mu doon def.
Taalibe Seex Abdoul Aziz Mbacké. Ndax joxewaat na bopp.
Di ko doxal ba Yàlla suturaal leen ci, muy Sa Thiès ak Balla Gaye yëpp.
Nee na keroog am
Ñu leen di ñaanal rek, Yàlla na leen seen barke baay topp, Yàlla na leen seen ngërëmu waajur topp.
Ablaye Mbaye Peex moo doon yëkkati ay
Confiance bu amoon ci ñun nag, ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, ndax c'est pas facile.
Kon loolu leer na. Nee na sëriñ bi looloo waral nag.
Mais Double Less tam waajur bu baax la woon.
Mu yebal ñim daan yebal.
Lu muy baax baax tam, Yàlla mayoon na ko tey mu am ay doom yu baax.
Ñu ñëw teew fi. Teewal ko fi.
Ndax Yàlla def na Double Less feebar na ci ngor, tëdd ci ngor ba Yàlla jël ko ci ngor.
Teewal fi njabootu sëriñ bi. Kon li ñu dolli rek mooy Sëriñ Abdoul Aziz
Kenn musu ko dégg mu ñaan benn ndimbal, kenn musu ko gis ci benn bureau, Kenn musul dégg ku ko ketal, kenn musu ko laajal dara.
ñu fekke ko ñu nit. Ci kàddu Seex Basiru Baara.
Ndax ay doomam mat nañ li ñu doon, taxawu nañ ko, muy Malal, Balla Gaye ak Sa Thiès.
Mu waxan Booba de des na ay fan mu dem.
Taxawu nañ seen ay seen waajur ba Yàlla jël ko ci ngor.
Mu ngi toog mu ni.
Kenn gisu ko wax dëgg Yàlla mu wane dara lu ñàkk fayda.
Li nga xam ne Sëriñ Tuuba may na ma ko ginnaaw Yàlla
Kenn musu ko dégg tam mu ñaan benn ndimbal wala mu ñaan ordonnance ci feebaram.
Duma ci yóbbu dara.
Loolu nag su ko Yàlla mayee mooy mag mu baax la woon.
Fii laa koy bàyyi.
Yàlla may ko ay doom yu baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaye am na Ku ko jaare ci bunt bi.
Macha Allah.
Yal na ko Yàlla yërëm te xaru ko.
La ma la mën a lan.
Mu Sas tey bàyyi ak njabootam tey pour yow maanaam lan moo des ci liggéey bi?
Tey jii laa ko gën a man. Daal ni man de Damay fekk ëllëg.
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek.
Maa ngi ci ni jàkk.
Moom li ko li ko waroon ci njabootam yëpp Ndax nit su la Yàlla defee nga nekkoon mbër, nekkoon champion, Yàlla defal la sutura nga dem ba am doom ci sa kanam.
Kon lii de laa koy bay. Ki may wuutu moo koy yor. Ku àndut ak moom nag doo ma gis. Kon Balla Cheikh Abdoul Aziz mooy sa bunt ci Cheikh Bassirou Bara.
Nekk roi des arènes, tekk ci am ci lu bari ci làmb. Kon Yàlla teral na ko laata.
Nee na kër ga de boo fa gëjul.
Ndax ñun Géejawaay lañ juddoo.
Boo ñëwee ak Cheikh Abdoul Aziz.
Xam nañ bi ñuy judd fin de fin carrière Double Less lañ judd.
Barke Sëriñ Bara. Nee waxuma la roi des arènes.
Fekk nañ ko bi muy mën, fekk tam Yàlla dogalee tam mu jeexal carrière am ba Yàlla suturaal ko mu ay doom yu ko taxaw.
Waaye da nga doon empereur. Ndax ñun de xam nañ suñu waajur Cheikh Bassirou Bara.
Kon vraiment fekk nañ lu bari ci dundam.
Tey la gën a man.
Ñu koy ñaanal Yàlla rek yéene bi nga xam ne amoon na ko ci njabootam.
Man na kanamam, man na ginnaaw. Cheikh Abdoul Aziz la fi baax.
Confiance bi ñun Yàlla na ko Yàlla yeggal.
Kon nag Balla nga jàpp loolu bu baax.
Ñi ngi koy ñaanal.
Yàgg naa yónnee ci yow.
Yàlla yokk yërmande ci Yàlla yokk
Topp na la. Tey am nga bis. Sa waajur wàññeeku na.
Sénégal yëpp nag.
Nekku fi.
Ñi seen waajur Ak ñeneen ñeeg ñëpp ñu ngi Di gërëm Sénégal yëpp.
Yebal nanu. Nga xam ne kon am na fu mu teg. Taalibeem nga.
Di leen remercier assistance bi.
Rakkam nga. Wóllëreem nga.
Ci teewaay bi.
Ndax ba ngay jébal sëñ Bass.
solidarité Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Balla.
Boo amee 15 ci lay yem.
Yàlla fay leen ci kàttanu Yàlla.
Balla Gaye fu mu waxee ñaari baat.
Nee na dafa gudd waaye li mu la wax ba li ngay nekk roi des arènes xam nañu ko. Lépp la ñu xam.
Xam nga sas bi dafa diis, confiance dafa am.
Ndax boo fa daan ñëw.
Boo toogee ma toog.
Am ko ci ñu koy jàppale.
Nee na yow xam nga li ma wax bu Kon ñoo ngi lay sant bu baax.
Yàlla bu yaakaar boobu tas. Sas bi tey dafay yokk.
Di sant kilifa yi diine fi teew.
Ndax nit bu daan gis waajuram ba gisatu ko, Dafay am lu bari lu koy manqué.
ak mbokki taalibe yi.
Waaye loolu ko manqué rek, Yàlla na ko Yàlla wuutul, ndax Yàlla lépp lu mu fa jël moo fay wuutu. Kon ñuy ñaan Yàlla rek confiance bi njaboot gi am ak bi Double Less amoon ci ñun tam, Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Nee na di ci jiital sa tur yow buur mi.
Ndax ñun mënuñu dara, amuñu dara. Yàlla moo kàttanal rek di ñu jàppale ci mission bi. Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura rek. Waaye lépp ci loxol Yàlla subhaanahu wa taala la nekk. Ñi ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp. Jërëjëf, kontaan nañu.
Di joxe. Nee na alxuraan ji muy jàng, Balla Gaye 2 bii Oumar Sakho la koy terale, terale moom la koy terale. Loolu Imam Cheikh wax.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري.
Yàlla dogal xew-xew bi Yàlla atte mu fekk ko ci dëkk bi te ñibbi woon na. Te loolu programme Yàlla la, wa kaana amrullahi xadaran maxduura. Ndogalu Yàlla, lu neex Yàlla la ko Yàlla di amalee. Keroog mu yónni ñu fii, ne ñu demal nga waxal ñu ci suñu tur, taxaw ci suñu tànk. Te loo def ñun la. Ñu ñëw fii am lu ñu doxalante ak ñoom Malal ak ay rakkam, buur géwél mi fekke ko. Yàlla dogal ñetteelu fan bi Balla yónni kenn ki ndawam yi ne ko dama bëgg nga wool ma sama waa kër Alaaji Sidiya Dramé ñu ñëw bokk ci kaamil bi. Yàlla dogal ñu def ko, ñu wax ko ko nag. Mu ne nag sama diggante ak askanu Casamance, sama diggante ak samay xeet, sama diggante ak ñi ma Yàlla booleel, te wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wa arham, ak lu Double Less liggéey réew mi, ak lu ma defar réew mi dana rëy lu mel nii fekk ma ci biir dëkk bi, ma daan di ñibbi Casamance te ñëw ma jaale si. Mu fekk fi nag ay ñooñu alquran. Cerno Dem fii lañ ko fekk, ñu fekk fi imaam yi jaamanga nga fi, mu fekkante fi tamit koo xamante ni rakkam la di xaritam di Mamadou Sonko, kooku tamit ndeyam ak ndey Double Less moo juumul ñoo bokk ndey ak baay. Kon borom cër lañ. Cheikh Sidiya nee na ñu déglu ko mu am kàddu gu muy jottali ji eggale ko mbooloo mi, ñu may ko yeewi ko mu dem comme kilifa la, jotaay bi mënul yàgg ci moom, waaye ñun ñu ngi fii ak yéen continuer. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli ki ab yenentam sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi wax famille Sakho Kunda ak ñi ñu bokkal ñépp, ñu ngi leen di jaale, di leen massaw lu ñu bokk ak yéen, li nga xamante ni ñun ak yéen a ko bokk. Aji dem gi dem, yal na ko Yàlla jéggal. Lépp loo xamante ni jafe-jafe la wala gax-gax la ci yomal xiyaam, yal na ko ci Yàlla musal te Yàlla yombalal ko ko bi jaay Seydina Muhammad. Buur mi nga xamante ni moo tuddee boppam Arrahmaanu, tuddewaat boppam Arrahim, nga xam ni ku am jàmm Yàlla la, ku am yërmande Yàlla la, yal na ko Yàlla yërëm. Bu loolu weesoo, ay njaboot yi ko Yàlla dénk te muy njabootu boppam, yal na leen Yàlla wattu, aar leen, sàmm leen, làq leen fu yàq dul am benn yoon. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbooloo mi. Kenn ku ki ne nag ñu ngi lay gërëm di la sant. Dala xamal ni képp koo xamante ni yaa ngi toog fii ki jotaay bi, kenn ku ki ne sa bopp nga ñëwal. Ndax kenn ku fi ne sa diggante ak ñii toog, Yàlla rek moo xam lu nekk seen diggante. Te nag doomu aadama, bu nit ñi waxee ñépp ànd ni yow la, Bi da ngaa war a dellu walbatiku ne nit ñi yéen la, du man. Nee na nag su loolu amee, sa nite day daal di mat. Te nag sëriñ bi Balla nee na gis na leen melokaan gu mel noonu ngeen am, da ngeen tourné waat walbatiku ci kaw nit ñi, ñu ne la yéen la, ngeen walbatikuwaat ci kaw nit ñi, yéen nga ne leen yéen la. Kon mot na sant, mot na sekk sant Yàlla. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liggéey gii ngeen nekk tamit di ko def, liggéey googu su ko Yàlla jógalee, yéen ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamul ñëpp ay jug taxaw leen. Ndaxte waxkatu soosa dafa wax ni, nee nañu bu fekkente ni gaynde dafa suturaal àll, kon nga xam ni àll aussi suturaal na gaynde. Yéen ñun ñëpp ngeen di liggéeyal. Kon bu waxtu googu jotee, ñun ñëpp dañuy dolleeku seen kaw dimbali leen. Te gis nañ ni yéen ñi ràññatlewu leen benn xeet. Yéen da ngeen yemale Sénégal gi yëpp, kenn xamul lu ngeen doon. Sénégal gi yëpp ànd ak yéen tamit ci loolu. Kon ñu ngi leen di ñaan, kon sattewoo leen benn xeet, xeet yëpp ngeen boole dajale. Kon ñu ngi leen di ñaan. Kon dëkk bi Sénégal, Yàlla bu ñu fi am dara lu nuroo ak di weccoo ay xeet. Kon ñu ngi sant Yàlla. Buur Géwél nee na Balla da doon jooy. Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am benn ndaw gu musoon ñëw ci moom. Ko mu ne ko: man de duma musuma jooy. Mu ne Yenent bi: man awma rongoñ. Sama papa génn na àdduna, jooyuma. Sama yaay génn na àdduna, jooyuma. Mu ne ko soo deewee, comme amoo rongoñ, ñoo ñëpp dee nañ ci yow te jooyu woo, bay dee di dugg safara. Mu daal di jooy. Nee na kon bu Balla jooyee rongoñam génn, da ngaa war a jooy. Kon ñu sant Yàlla, muy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kàddu yi du ko mën a soril. Sonko mii mu ngi toog ci ginnaaw, mu bëggoon yëkkati kàddu. Moom li des ci kàddam Sonko, nee na nga mottali ko ko. Sonko mottali ko ko ak doom soxna yi fi ne. Ñu ngi ñaan mbooloo mi ñëpp, na ku nekk jàng Ayatul Kursi yu mu egg. Ayatul Kursi yu mi nga xamante ni Yàlla ci boppam moo bàkku ci Ayatul Kursi yu. Ñu jàng Ayatul Kursi yu.
Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la. Siwo bati dara fi jaarati. Siwo bati, bati bati la, siwo bati, bati bati la, siwo bati, bati bati la, siwo bati, bati bati la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.